Simlaay maa ngi doore.
Xaar beneen yoon adversaire bi ngeen d'accord muy Balla Gaye 2, Yàlla dogal combat bi taxaw. Mu mel ni Balla Gaye bi ngeen daanee ba 2010 ba léegi, yéen seen objectif moo nekkoon fayu.
Waaw.
Promoteur bi, parce que Modou Lo wax na ni Pape Abdou Fall démarché na ko, moom moo pare woon, Balla parewul. 2018 bii nii ci ngeen bëggoon a bëre, yéen ngeen ne pare ngeen, Balla parewul.
C'est ça.
Moo taxoon ngeen jël ni Balla Gaye rek ngeen war a bëre?
Non, du question Balla Gaye. Xam nga, làmb aussi, il faut ñu d'accord ci benn affaire: ay mbër du ñu choisirante seen biir, làmb moo leen di boole. Balla am na temps vraiment nekkatul woon presque ci làmb ci, Yàlla def mu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee bëri ak Gris Bordeaux daan ka, donc dafay atteindre suñu niveau, donc mënatuñ ko bañ. Donc ñooñu làmb moo leen boole. Bu ngeen gisee événement bi sax, xam ne ñaar ñii làmb moo leen boole. Mais du question Balla moo bëggoon Modou wala Modou moo bëggoon Balla. Non, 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 làmb moo leen boole. Loolu moo waral combat bi taxaw. Mais du question dañ defoon fixation ci Balla Gaye, parce que ñun au début bëgguñu woon a bëre Balla Gaye. Avant muy gën a bëre Gris Bordeaux, on s'était dit que kii peut-être daan ko amuñu, amaluñu benn avantage. Mais bi mu demee nag ba vraiment liggéeyaat ba ñëw ba nekkaat à notre niveau, mais il fallait que ñu jël ko, loolu rek la.
Te boole ngeen ci nag ak yàkkamti bi mu bëri Gris Bordeaux, xam naa état bi mu andi woon moo tax ngeen soxla woon ko pour bëri ak moom ci fin saison.
Non, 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 du question yàkkamti. Loolu mooy li nga xam ne lii mooy logique gu làmb. Xam nga, Modou doo ko dégg mukk mu ne diw laa soxla. Ñun aussi duñu ko def. Làmb mooy boole. Nga gis promoteur yi xam ne ñii tey c'est le combat qui s'impose, ñu ñëw. Mais du question ay forme ak ay ñàkk forme. Bu doon ay forme ak ñàkk forme, bon, dañ naan duñu bëre ak moom. Mais làmb mooy boole ay nit. Modou Lo, xam nga kenn du ko boolee Yaawu Jaal. Modou Lo toujours rek ku ñu koy booleel mooy ki nga xam ne kii rek moom la ko làmb booleel. En général ñu proposé ñu ko, ñu ne là c'est logique, c'est plan de carrière Modou, war nañ mën a bëre. Comme li nga wax, dañ amoon revanche, bëggoon ko jël, malheureusement Yàlla dogalu ko, mais ñun c'était notre objectif. Mais du leneen.
Bi ngeen jël avance bi, yéen amoon ngeen yàqin ni Modou Lo mën naa daan Balla Gaye numéro 2?
Waaw, ba tey ji may wax ak yow, jàpp nañ ne war nañ mën a daan Balla Gaye.
Ba léegi nii Am ngeen yaakaar ne mën ngeen.
Ba tey ji may wax ak yow. Am nañ yaakaar ne mën nañ ko daan, mais làmb nag moo bindoo noonu. Te il faut ñu nangu ko.
Mais Modou bi daan Balla, nan la koy daanee? Balla moo ëpp doole. Moo dàq bëre, moo gën a ñeme Modou Lo ci adversaire yi bëre ak Modou Lo. Ñu jàpp ne mën ngeen koo daan.
Non, loolu waxi làmb la rek. Làmb moom vraiment défaite bu ñëwee lu nekk la ñuy wax, lu nekkay génn quoi. Mais ñun xam nañu Modou moom mooy kan, Balla aussi xam na kan mooy Modou. Jour boobu nag il était le meilleur, il a gagné, ñu koy féliciter, xam ne vraiment bésam la woon quoi. Mais xam nañ ne suñu poulain moom il n'a pas démérité.
Dégg nañ ci yeneen wax tamit, bi muy dugg si coow li bari woon na ci bunt bi, dem na ba benn instant sax gars yi ni Modou Lo amul staff, parce que ñi mu àndal ñëpp ci staff technique bi gisuñu ci koo xamante ni mag la par rapport ak Balla Gaye.
Waaw, mais loolu.
Balla Gaye 1.
Loolu ay wax la rek. Bi muy daan Eumeu Sène, ñi mu àndal la àndaloon. Bi muy daan Gris Bordeaux, ñii la àndaloon. Ba muy daan Lac de Guiers, ñii la àndaloon. Donc je pense que dafa am yoo xam ne défaite du ñëw ñuy incriminer kenn. Ñooñu au contraire dañ leen di féliciter, di leen remercier ak li ñu daj ci Modou Lo. Donc loolu mooy dëgg. Je pense que bi mu daanee Eumeu Sène, kenn waxul ne staffam dafa ndaw, te pourtant même staff bi ñoo fi newoon, amul benn changement. Ba muy daan Gris Bordeaux, gis ngeen ko, ce sont les mêmes ñoo fi nekk. Du question ay affaire xale. Ba muy daan kële aussi ni Modou Lo, mag yi nekk ci gannaawam bari na, peut-être dañoo feeñul, dañoo génnul wala dañoo taxawul, mais ñu bari ñu ngi ci gannaawam. Donc ñi ngay gis ci terrain bi rek taxul ñuy wax. Waaw, mais nag doo bàyyi def 25 combats, am ci trois défaites, xam nga li mu wax, am autant de am say victoire, les mêmes personnes ñoo fi ne. Je pense que loolu combat Balla Gaye lañ koy soog a gis wala si lañ koy soog a wax. Alors donc je pense que loolu c'est des faux problèmes. La réalité mooy Modou staffam lu ne ñu ngi koy def. Ñooñu dañu mérité wuñu ñu naan ay xale lañu wala ay kii lañu, ndax loolu yàgg nañ ko def, yàgg ci am ndam. Tey nag défaite du ñëw rek Ñu ne ñooñu la wala ñooñu dañ tuuti wala, donc c'est une erreur.
Espagne.
Je pense que bu ngeen xoolee xam ne effectivement ñi ñoo fi mas a nekk.
Espagne bi, kan moo xalaat ngeen dem Espagne? Yow yaa choisir Espagne wala moom wala?
Non, Modou moo, Modou ak staffam. Xam nga loolu aussi man ça ne me concerne pas. Man préparation physique ak préparation yooyu man ça vraiment ça ne me concerne pas. Modou dafa am staffam boo xam ne bi ñoo koy diriger, di ko xamal li mu laaj combat tel, lii la laaj préparation bi, lii la laaj, léegi defal ko benn plan boo xam ne bi moom lay def. Donc bu ñu ko orienté vers Espagne, jàpp ne peut-être foofu am na li mu manqué wala li nga xam ne mën na ko yokk ci làmb ji ñu ñëw, mën na ko am foofu. Loolu moo tax ñu kii ko fexe mu ànd ak ñoo xam ne ñi day def ak ñoom contact. Loolu moo indi préparation Espagne bi. Man dañ may informer si loolu rek, parce que loolu du sama liggéey quoi, parce que dafa am ñoo xam ne ñi liggéey boobu, staff bi nga xam ne bi mooy directeur technique bi dem na, entraîneur yi mu nekkal, ñaari entraîneur yi dem nañ, entraîneur boxe bi dem na. Donc cela veut dire que dañ dem vraiment def seen camp d'entraînement foofu. Donc loolu c'est question de logique, parce que aussi làmb vraiment avancé na avancé boo xam ne bii am na plan yoo xam ne da nga koy teg pour doxal, pour dérouler ko.
Ngeen ñëw àggale seen entraînement, seen dernier réglage ngeen defee ko Lac Rose.
Lac Rose, c'est ça.
Nëbbatu la woon wala?
Non, parce que Lac Rose la logé woon, foofu la logé, fi mu logé kay foofu la doon quitté. Foofu dafa am ay conditions yoo xam ne dunes yi ñu ngi fa, tout ça là pour mën a liggéey. Mais loolu du dara, parce que tamit bi mu ñëwee fi mu dëkk kay foofu la mën a defee camp d'entraînement am.
Biñ daanee Modou Lo, lan nga def yow?
Non, defuma dara, au contraire man moom ku am maîtrise la.
Seetaan nga combat bi?
Seetaan naa, man maa ngi woon ci géew bi nga naan ndax seetaan combat.
Toog seetaan ñu.
Man maa ngi woon ci biir géew bi, fi policiers yi toog, foofu laa toogoon di seetaan combat bi. Loolu ñun passé nañ foofu. Modou ma ne bëccëg gu ne am na ko, ngoon gu ne am na ko. Donc tey am ab défaite wàññiwul dara si li nga xam ne lii moom la ñuy liggéey ak Modou. Modou boo ko gisoon tey jii da ngay yaakaar ne kii bëriwul woon, bien que premier jour bi métti woon na ci moom, mais même pas 2 jours vraiment il a pu digérer ça. Waaw, parce que démb fii nga toog foofu la toog, waxtaan, ree, kaf, kii xalaat nag li suñu kanam, fàtte li nga xam ne lii mooy li suñu gannaaw. Loolu mooy wax ci.
Ngeen xëy suba ni da ngeen di def conférence de presse pour lan? Da ngeen a bëggoon a wax ci mer wala lu mel ni ngeen bëggoon a.
Non, malheureusement Modou moo bëggoon rassurer ay supporters am, amul leneen, parce que après combat bi ñëpp dégg nañ wax yi, Modou tànk bi dafay keek, dafa war a paralyser, dafa war a kii, xam nga maar maar détail. Donc moom moo amoon désiru wax ak ay supporters am, communier ak ñoom, mais waxul ak làmb ji, waxul ak leneen, parce que ñëpp xam nañ ne Modou Sénégal yëpp moom lañ bëgg, gën a populaire ci monde bi ci làmb. Donc tey lendemain combat bi ma agsi ba ci moom toog ak moom, daf ne ma: "Père, ma daal est-ce que du ma génn pour rassurer supporters yi, parce que am na ñoo xam ne ñi am nañ inquiétude par rapport ak ce qui s'est passé." Loolu moo waraloon affaire bi. Bon, bi ñu ko décidé après ñu interpellé ñu ne bon, comme contrat bi jeexagul, yéen a ngi ci dernière face to face, xaarale ma ngeen def face to face bi moom mu gis, te face to face bi dina am occasion pour ay kii yëpp gis ko, xool ko ne il est en forme. Loolu rek.
Moom léegi fu mu jaar xanaa dootu leen fa jaar.
Fu mu jaar dootuñu fa jaar.
Waaw.
Bon, ça dépend, ça dépend, loolu làmb la rek. Xam nga làmb doone mukk du ma bëre teg diw, doone mukk kii dama ko xeeb. Waaw, mais li wóor Li wóor mooy bés bu leen làmb boolee dinañ jël avance bu leen boolewaatee.
Ci avance Balla.
Xaw ma nag ndax dina leen boolewaat wala déet, parce que làmb mooy boole ay mbër.
Ah, ñoom ñaar kay ñoom ñaar yëpp bu ñu doxalee moom da làmb dina leen boolewaat, mais su boobaa est-ce que yéen ñeme ngeen jël avance boobu?
Non, c'est que yow li ngay wax ça fait rire. Yow xam ngeen ne Modou, gis ngeen ko ak Bombardier, gis ngeen différence de poids yeeg yëpp, mais daf ko sóoru. Modou amul mbër boo xam ne bi yaa ngi toog nekk ci jamono muy hésiter pour jël sa avance. Ku ma doon da jël avance am liggéey lu ko Yàlla may mu jël.
Modou moom am na fit bi, may yéen kay laa xalaat.
Non, mais Modou ngeen gis fitu Modou ngeen gis, mais Modou ñi koy encadré ñoo ko ëpp fit.
Eumeu Sène Modou Lo. Combat bi jeex, ñu ne combat bi taxaw na, am na wala amul?
Combat bi le premier lay taxaw, il faut mu leer, maanaam am nañ accord pour bëri.
Mais le premier la ñuy signé contrat, si lay taxaw. Le 1er février bi, dans quelques jours si la combat bi taxaw. C'est-à-dire journaliste mooy ki nga xam ne kii foo ko fekk rek mu ngi yàkkamti pour joxe information. Boo dee génne tël rek na damm na. Mais ñun contrat ak Eumeu Sène signé guñ ko, am nañ accord nag pour matérialiser ko le 1er février 2019 bii. Donc tey bu la neexee nga ne taxaw na, parce que am nañu accord, am nañ lépp, am nañu accord ak Eumeu, am nañu accord ak Modou Lo. Donc cela veut dire que à partir du premier, parce que dañ nekkoon ci contrat, mënuñu woon signé beneen contrat. Léegi ji contrat bi day jeex le premier, dina fekk mu jeex. Li ñu d'accord ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko wax mooy le premier ñu signé contrat bi pour ñu officialiser combat bi.
Ba léegi yéen a ngi ci logique bu bëre ak Eumeu Sène, ndax bu ngeen di d'accord.
Dégguma.
Ba léegi yéen a ngi ci logique pour bëre ak Eumeu Sène, ndax bi ngeen di d'accord ak promoteur bi boobu yéen a ngi ci contrat, te yaakaaroon naa da ngeen a jàppoon ni da ngeen ci am ndam. Bi ngeen ci amee defet nii, ba léegi da ngeen di pare pour bëre ak Eumeu Sène?
Waaw, mais défaite du dara si làmb, défaite day defaraat ab mbër. Je pense que ku xam làmb dëgg di nga xam ne défaite mooy tax mbër di kii. Gisuloo Modou bi ko Bombardier daanee, bu mu fa jógee gis ngeen li mu bëree. Ah, bi ko Balla daanee bu njëkk ba gis ngeen mu def, parce que da lay defar làmb. Am ci victoire, série de victoire, jàngalu dala mbër. Bis bi nga amee défaite si ngay mën a xoolaat sa taxawaay, sa toogaay, sa lépp, xam ne yow fi nga jëm fii la. Parce que Modou ku ko waxoon ne Balla da koy daan du ko gëm. Donc tey bu ko daanee dina xam ne tey am na loo xam ne war na ko parfaire pour mën a attaquer leneen. Foofu la affaire bi ne.
Mais dañu gis ku ci mel ne suñu papa Mor Fadam, Mbaye Guèye, ñoom ñëpp ñu def sortie ni Modou Lo warul bëre ak Eumeu Sène instant bi, ndax risque bu mag la ci moom.
Ñu ne?
Ñu ne Modou Lo warul bëre ak Eumeu Sène instant bi, ndax loolu risque la pour moom.
Risque la mooy non, mais bu bëreewul la kii kan lay bëre? Non, loolu moom seen xalaat la. Xam nga ñoom ay anciens lutteurs lañ, am nañu droit def seeni sortie. Mais Modou actuellement nii amul kenn koo xam ne kii ci làmb warul mën a bëre ak moom, parce que Eumeu Sène yaakaar naa moom moo ñu gën a soxla que ñun, parce que moom revanche lay wut. Du dëgg, nekk na roi des arènes te daanul Modou. Donc tey bu sañoon daan Modou, donc moom moo ñu gën a bëgg. Donc ñun ñi nga xam ne ñoo ko ameel revanche nag, ñun mënuñu ko bañ. Loolu beneen wax la.
Comme ni nga ko waxee, nee nga moom moo ñu gën a bëgg, te wax na ko, nee na ko ku dóor yet boo pare di nga ko abal, te yéen a ko dóoroon yet bi nag.
Voilà, c'est ça, loolu mooy li ma la wax rek.
Nee na daa bëgg a fay de yet.
Dafa bëgg a fayu, bien sûr. Ah yow tamit, ñun dañu bëggoon fayu ak Balla, mais gis nga li Yàlla def, Balla am na deux, ñun ñu am zéro. Donc Eumeu bu bëggee fayu, bu ñëwee tamit dañuy ñaan Yàlla rek mu demee nii, ñun ñu am deux, moom mu am zéro. Loolu la ñuy ñaanaat rek.
Mais combat bi daal incha Allah dina taxaw.
Incha Allah le premier moom, incha Allah après le premier bu ngeen ñëwee dinañ ci waxaat, si lañu xam ne lépp dëgg la.
Léegi looy tàggatoo ak lan ngay wax fans Modou Lo yi, ndax gis nañ ñi jógee Gambie, ñi jógee Mauritanie ak ñi nekk ci réew mi?
Waaw, vraiment.
Lan ngay wax Balla Gaye numéro 2 bi nga xamante moom la doon daje?
Balla moom dañu koy féliciter parce que bés bi bésam la. Bésu dimanche passé vraiment bésu Balla la, te def na ko ba mu mat, ndax ñëpp xam nañ ne Balla ku man bés la. Bëri na ni mu war a bëree, respecté na ay consignes am, daan na Modou Lo. Donc ñun félicité ko lañ koy def. Li des mooy ñun suñuy supporters dañ leen di encourager, di leen xamal ne très sincèrement jour daanu bokkul ak jour bi. Waaw, ñu ñaan Yàlla ñëpp gën a jàppaat rek, di ñaan Yàlla nag li suñu kanam gën li nga xam ne li moom la ñu passé. Ñun loolu rek la ñuy ñaan. Li des nag mooy vraiment di la remercier, di remercier Sénégal yépp. Gis nañu vraiment sympathie bi ñu am ci ñoom ak ni ñuy jàppalee mbër bi mu si moment yi nga xam ne yi moment yi difficile la woon, parce que ñàkk combat vraiment metti na. Loolu daal mooy li nga xam ne lii mooy foofu lañ toll.
Jërëjëf.
Merci.